Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun Fayakun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen baal xaq, di leen ko baalu. Ci julli gi ñu jëm, Yàlla defal leen ngeen am xar, am xaalis, am lépp. Tey nag ñu ngi leen indil secret boo xam ne ci wàllu boo amee soxla dëgg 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 dëgg, muy soxla xaalis dëgg dëgg, nga am soxla bi, lii ngay def. Boo ko defee diiru 3 fan, aajo boobu moom sotti, beneen nga waxaat beneen aajo. Dangay def astaxfirullaha, astaxfirullah adadu 690. 690 mooy xasbunallahu wa nixmal wakiilu. Adadu bokkut ak nag adadu fii. Bu dee adadu fii 640, 600, 450 la, waaye adad bi dëgg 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 690 la, mooy xasbunallahu wa nixmal wakiilu. Nga def sallallahu ala Muhammad 368, nga def allahu karimu waliyu rasaax. Boo ko xoolee maa yaam 690. Nga def nag xasbunallahu wa nixmal wakiil 2070. Boo paree nag da ngay bind xaatim bi nii. Bu fekkee nag mënoo bind xaatim, ki nga xam ne mënut a bind xaatim nay def sikkar bi rek suba ak ngoon. Mu koy def suba ak ngoon. Wallaahi soxla boobu mu siy fas nga na ko am. Bu dee mën nga xaatim bi nag, nga dagg xaatim bi. Yaa ngi duggee 180, 171 ngay duggee, teg si 172, 173, 174. Boo xoolee si digg bi mooy fiddatu, muy 175. Nga yaatal foofu nag, nga xool li nga soxla, lim bi nga soxla si xaalis, nga def ko si. Ba pare nga bind xaatim bi juróom-ñaari yoon, sangoo ko, bind ko juróom-ñaari yoon, sangoo ko. Saa boo xëyee nga sikkar lii ma la wax. Wallaahi balaa am 3 fan sa aajo bépp faju si barke Yenente bi. Ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax nag.